Ci bàyyi xel, Pape, donc dina ci bàyyi xel. Donc pour été bi ñu jëm, 8 heures 3 minutes, xibaar yi bokk na ci création bi nga xamante ni yëg nañ ko, muy création d'un parti politique. Président de la République Bassirou Diomaye Faye moom lañ ci déglu léegi léegi, ndax bi mu doon dalal les maires ci la yëkkati kàddu yooyu. Loolu nag daanaka yéenekaay yi yëpp ci la ñu ñëw. Ci kanam di ngeen déglu Pape Cheikh Sylla, waaye dañuy déglu le président de la République Bassirou Diomaye Faye bi muy jàkkaarloo ak 306 maires yi nga xamante ni ñoom la dalal fële ca palais de la République bés fa vendredi. Ci la ñu xamle ni dina créer donc parti politique am ngir boole gën a may doole coalition Diomaye Président. Lu ko waral, ñu déglu ci le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Bu ngeen ma dégloo depuis ma prise de parole le 3 avril 2024, un jour après mon élection, ci laa wax ne Sénégal tàmbaliwul ak ñun te du jeex ak ñun. Kon ñu fi nekk daje fi à toute époque, seen responsabilité mooy préserver ce legs-là, qui est un legs de paix, un legs de dialogue, un legs de concertation et de consensus. Li war Sénégalais yi ñu ngi koy def, maanaam muñal ñu, gunge ñu ci jafe-jafe yi. Lu ñu war ñun mooy ñu bañ leen tànqal ci wax ju sew. En tout cas warul jóge ci ñoo xamante ne seen responsabilité, c'est de gouverner le pays dans la paix et dans la concorde. Ci lii laa leen di woo, bu leen ci kenn jële. Ci lu ñu wone nii ci doole, dafa jot ñu dem ci unité organisationnelle. Unité organique boobu mooy dem vers la création d'un parti politique. La création de ce parti politique, ku ci ne ci yéen membre fondateur la ci war a nekk. Am ci la légitimité politique bu ko def maire, waaye am ci la légitimité historique bu tax mu fekkee ci bu muy xew. Am ci la responsabilité de sa vulgarisation, de sa massification et de son implantation partout au Sénégal. Te bu ñu yemee ci li fi nekk nii yépp, ce sera la première fois qu'un parti démarre avec autant d'exécutifs territoriaux. Te lii ñu ci bari dinañ ñëw fekk ñu si.
Voilà, mu nekkoon président de la République Bassirou Diomaye Faye, 8h06 minutes. Kàddu yi nag ak xibaar bi nag, sénégalais yi, Adja, ñu bari yéey nañ ci yàbbi.
Effectivement, ginnaaw bu ñu seetloo ni que vendredi annoncé na li nga xamante ne moom mooy création de parti politique am, mu nekk loo xamante ne xëy na ñu bëri xaaruñu ko woon ci ñoom, raison pour laquelle ñun waa Evenprod Média dem nañu ci askan wi, laaj leen luñ ci xalaat. Ñenn ñi ànd nañ ci, ñenn ñi ànduñu ci. Donc lu ñuy def rek mooy dem seetaan micro trottoir bi nga xamante ne Alioune Sow defal nañu ko, ànd ci Modou Diop.
Waaw, loolu am na si droit. Ku nekk am nga si yoonu bopp booy doxal. Doomu aadama mooy xool li ko inter li mu bëgg mu def ko, te Diomaye war na créer parti, c'est normal.
Ok, donc kooku bu ko defee dafa wax waxeet rek, puisque dafa newoon samaay bu yéegee du nekk chef de parti. Ñu toog waxtaanee ko ba d'accord, yow mënatoo nekk chef de parti.
Moom ginnaaw moom mooy njiitu réew mi, moom la fi Yàlla teg, te moom loolu la yëg kay. Ah, man damaa jàpp ne ku lu waay loo yëg moom na nga ko def.
Ñu ñuy jàng métier, suñu patron bu ndee ba mën suñu métier, daf ñuy bàyyi dem wut suñu garage bopp. Mais am na si droit. Ku nekk am nga ñaan nga Yàlla nekk sa yoonu bopp. Politique moo football yam, da ngay gagné, da ngay gagné, ñu lay gagné, loolu kese la. Du leen bu mu tiit dara, ñu wut parti boppam. Doomu aadama boo doon nekk si nit di wéeru si nit chaque jour, chaque année nga wéeru si nit. Doomu aadama doo boo ko defalee dara, bul toog si média yi di wax maa defal diw lii, maa defal diw lii, maa tax mu nekk li Yàlla moo fi nekk. Ñun ñëpp Yàlla moo ñu yor, Yàlla moo wut suñu yoon, yoon bi ngay jaar, yoon bii ngay jaar, kii yoon bi la jaar, kii yoon bi la jaar.
Ki lépp loo xamante ni da nga ko gémmee sa gémmiñ bi wax ko, bu reculer, kooku du dignité. Waaw, parce que dañ ne dignité bi, c'est entre le dire et le faire. Ba ngay wax ak ba ngay def mooy dignité. Waaw, mais bu fekkee ni da nga wax ba pare, yow li nga wax yow respecté woo ko, nga créer leneen, Ça ne peut pas aller. Loolu la ñu war a dindi suñu moyen yi, xam nga, te wàññi politique bi. Lan mooy politique? Politique dañ la ne société bi pour nga doxal ko normal lañ la wax. Ñun soxlawuñ nga yor nekk ay chef de parti wala nangam, mais na nga doxal suñu réew normal lañ la wax. Waaw, bu fekkee ni dañoo bëgg a faju, ñu faju normal. Suñu doom yi bu ñu waree jàngi, ñu jàngi. Nga wàññi ñu dund gi, ñuy dund normal. Ñun loolu lañ soxla, soxlawuñu ay wax.
Man mii di wax ak yow, vote yi dama leen a sànni sama carte, ñu soxla ensemble ma jox leen ko. Kon man deseelatuma leen dara, ñoom ñoo ma deseel. Comprendre nga? Léegi nag ñun la ñu séntu woon ca ñoom, askan wi yëpp, du ma ne man la ma séntu woon ci ñoom de, Sénégal gépp li ñu séntu woon ca ñoom, du wax du Sonko moo wax lii wala Jomaay moo wax lii. Li ñu soxla woon mooy dëkk bi stable, nit ñi liggéey, ndaw ñi nga xamante ne jotu ñoo dem, ñu toog fii mën a liggéey, gérer seen bopp.
8h08 minutes, Adja.
8h08 minutes, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen askan wi ku nekk ak li nga ci xalaat. Alors suñ jógee ci loolu, Chérif, dañuy jàll ci beneen sujet boo xamante ne indi nañ ko tey dans la matinale. Alors ku ma ciy laaj nag moom mooy Ndeye Khady. Ndeye Khady, yow tàmm nga di am ñoo xamante dañ lay jàppale ci biir kër gi, ñu gën leen ràññee mooy miin daan doole yi nañ leen gën a xamee. Période vacances yi day gën a yomb ci wala day gën a jafe?
Waaw, période de vacances yi, Adja, bu ma la nuyuwaatee beneen yoon. Période de vacances yi moom dafay gën a yomb parce que dafa am ñi nga xam ne déjà ñi ngi doon ut, ñi demoon Tabaski di ñi ñibbisi, waaye itam xale yi doon jàng nekk ci biir réew mi, ñu ci bëri te seen doole jotul seen ginnaaw wala ñu bëgg am activité ci vacances yi, dañuy ñëw ngir ut si. Loolee nag avantage la, waaye itam parfois mu am inconvénient parce que bu ñuy bàyyi day tombeek xale yi war a ubbi école, ubbi, xale yi war a nga nekkaat ci yeneen activité, war a utiwaat keneen ko xam ne da leen di remplacer. Waaye période bi, li may ñaan ñi nga xam te ne ñoo nekk ci biir kër yi te di leen employé, ñu gën a ànd ak yërmande, xam ne ay xale lañ yoo xam ne dañuy jàng ba année scolaire bi jeex, ñu waroon noppalu comme suñu doom yi, mais ñu ñëw pour ut lu ñu tàmbalewaat at mii di ñëw, mën a jënd fourniture, mën a jënd li ñu soxla yépp ci ouverture des classes bi. Ñuy bàyyi xel bu baax ci loolu, muñal leen tuuti parce que kenn jàngalu leen naka nañuy liggéeyee ci biir kër. Kon ñoom dañuy nekk psychologue, nekk sociologue ci biir kër yi, nekk lépp ci biir kër yi. Nañ leen gën a bàyyi xel, gën a ànd ak ñoom ci yërmande, waaye ñoom itam nañ xam li leen tax a jóg.
Mi ngi noonu, daanaka Ndeye Khady wax na lépp. Ci noonu la ñuy seetu reportage bi nga xamante ne Fat Bintou defal nañu ko, ndaxte jamono ji soo leen demee fi nga xamante ne moom mooy suufu pont Foire bi, wala ngeen dem li ci mel ni rond point Liberté 6 wala yenn bërëb yi, di ngeen gis non seulement jànk yi nga xamante ne tàmm nañ di nekk foofu noonu, waaye comme ni ko Ndeye Khady waxee, xale yi nga xamante ne dañoo jàng année scolaire bi yëpp, bëgg a daw si ñëw wut si liggéey, dañ fay ñëw aussi di wut liggéey. Donc nañ dem rek seetaan reportage bi, xool nan lañ koy dundee bés bu ne.
Am naa yaakaar ne duma torox daal.
Bés bu jot nga fekk leen ci mbedd Ndakaaru yi, ñu nekk ay xale yu jigéen yu am jom loolu. Li ñuy def nii mooy daan seen doole ngir am lu ñu yóbbul seeni ay njaboot.
Dama am ñaari doom. Bëgguma toog di seetaan sama yaay tam, moo tax moo bëgg ñëw Dakar daan sama doole, liggéey pour jàppale ko. Mais actuellement nii amaguma fa ma nekk. Si am place laa yaakaar pour mën a dem féete foofu liggéey. Nii nii su ma amul tam, amaguma yaakaar pour fanaan fenn.
Xanaa jàppale suñu bopp, jàppale suñu waajur yi, moo tax ñu jóge foofu ñëw fii di daan suñu doole pour bañ ko ñu yëpp daal. Loolu la rek. Man Bambey laa jóge, mais Zac Mbao laa nekk pour jóge ba foofu ñëw fii wut liggéey.
Ñu gën leen di woowee femme de ménage wala sax aide domestique wala ay jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi. Ñoom xale yi jigéen yi xam nañ li ñu bëgg ak li leen tax a jóg, moo tax ñu fees dell ci suufu pont Foire bi ak Yoff ak fii nga xam ne moo nekk Liberté 6 ngir opportunité bu ñu njëkk a am ngir am liggéey.
Ñoo ngi dem daal di dem ak a ñëw, xaw ma dinañ amam déet.
Parfois nga gis si ñu la mat yaay, parfois nga gis say morom rek, parfois nga gis si ñoo xamante ne say ay mag lañ. La fa daal ñun ñëpp liggéey moom tax a jóg, daan suñu doole, bañ def leen li nga xamante ne neexul suñu borom.
Lu yoon bi sori sori taxul ñu bàyyi benn yoon, te xam nañ lu leen tax a jóg. Am na si ñoo xam ne sax dañ fi yendu ba ngoon.
Bala ngaa rek dangaa jënd ay ndox ak ay añ ak ay reer ak ay ndekki, jën ngay def te dangay jën ba sa xaalis jeex te doo am liggéey. Man chaque jour damay ñëw.
Te découragé wu?
Ah kay.
Ñenn ñi mën nañ ko tuddee seen bërëb yu ñuy faral di nekk lu ci ëpp ngir am liggéey. Ñu ànd si ak jom ak fula ak jàmbarte bu mat sëkk, waaye taxul benn yoon ñu bàyyi, te lu ñu bëgg rek mooy amal seen bopp ngir jëriñ seeni ay njaboot.
8h12 minutes.
Mi ngi noonu, lu ñu bëgg mooy amal seen bopp pour njëriñ seen njaboot. Mu nekk ay situation yoo xamante ne yu doy waar la. Pape Cheikh, yow en tant que borom kër, en tant que papa surtout, na nga gisee situation bi nii?
Waaw, lu metti la. Xam nga, nit moom bu ñëwee dañ koy waajal daal. Ci famille yi ñu jógee dañ ciy am responsabilité. Parce que nit moom, bu rabu àll yi, c'est bizarre, ñoom ñoo ñu gën a am boobu instinct. Ay gaynde, bu ñu juree gaynde, dañ koy waajal, di ko jàngal na lay xeexee, naka lay aaree boppam ba mën a dund ci àll bi. Ay segg noonu, yeneen rabu àll yi noonu. Mais nit rek ngay gis, Yàlla dénk ko nit ak ay noppam, mu sàggane ko ba mu nekk ponkal, soit jigéen soit góor. Après mu xam ne pour mu lekk foog mu def dara, pour mu naan foog mu def dara, mais mënul dara. Léegi dooleem lay mën a liggéeyee. Liggéeyee doole dafa metti. Bu ko defee ay mbindaan ngay doon wala yeneen ak yeneen, yow yaay gën a sonn et puis yaay yor salaire bi gën a tuuti. Donc lii dafay doon loo xamante ni ay jàmbaar lañ, d'accord, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni dañuy bëgg lu yomb, coono bi du leen ci fekk. Dañuy dem jël alal bu yomb. Loolu moo ci gën a metti. Mais ñi am jom ñi mooy ñii nga xamante ni am na lu ñuy ruus, bëgguñu kenn yab leen, mais dafay metti trop. Metti bi nag dafa am seen kër lu ñu leen ci teg, waajaluñ leen ca, parce que ca formation ba, ca tàggat ba, ca dimbali leen pour ñu mën a dund ci société bi. Am loo xamante ni seen réew la, réew mi dañ dul investir ci suñuy doom. Nit ki da bu amee 0 at ba muy am 18 ans, dañ ko war a jàppale, wutal ko xam-xam, utal ko capacité, maanaam ay lu mu mën a def ci ay loxoom. Loolu nag bu ko waajuram mënul, seen kër mënu ko, état daf ko yoreel. Suñ ko deful su si moom, bu màggee nii lay mel, day nekk ci kanamu état bi, nekk ci kaw ay waa këram, du ñu xam nuñ ko gérer, du ñu am lu ñu ci investir si moom pour dimbali ko. Ñii encore une fois ñoom ñoo ñi ci gën, ñi nga xamante ni am nañ jom bi. Ñeneen ñi nga xamante ni dañu jàdd yoon, ñooñu mara day taali. Ok, da nga leen wutal cellule boo leen dugal wala loo leen fajee wala nangama sax, parce que ñu ngi ci drogue bi, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Donc ay mbir la yoo xam ne il faut que ñu xoolaat ko, jël responsabilité. Xale dafa neex, mais responsabilité la, dafa laaj waajur def ci lépp lu mu mën, waaye tamit état gunge ko ci lépp lu mu mën. Loolu moom mooy réew yi nga xamante ni développé nañ. Sinon dañuy nekk après say loxo, nekk ay mag, doo xam noo leen di def.
Dëgg la, jërëjëf Pape. Adja, ñu jàll ci beneen sujet bu nga xamante ni tamit indil na leen ko tey dans la matinale Evenprod Média, muy jafe-jafe yi nga xamante ni mi ngi am fële ca Yoff Dagoudane, di ay ndox yu bon yoo xamante ne daal mi ngi indi sax ay problème de santé foofu ca Yoff.
Mi ngi noonu Chérif, comme ni nga ko waxee, dañuy waaxu fi nga xamante ne moom mooy quartier Dagoudane, ndaxte gis nañ jamono ji am nañu ay jafe-jafe lool lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram, waaye aussi ci seen wàllum koom-koom, ginnaaw bu ñu nemmeekoo ndoxu foos yi nga xamante ne dafay sotteeku ci biir géej gi, mu leen indil leen ay jafe.